Ñi leen fal wëlbatiku, étudiant yaa ngay rayante, ña ngay dóorantey xeer, ah lacrymogène yaa ngay jolli, ña ngay yuuxu bourse 14 mois, te loolu mosu fee am.
Kii di Abdou Nguer nee na ki nga xam ne moo di président Macky Sall bis bu dellusi waatoon ci réew mi jërul muy def campagne ndax da koy gagné. Mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii kii di Abdou Nguer moo ko wax, ndax nee na président Macky Sall bis bu dellusi waatoon ci réew mi pour laajaat li nga xamante ne nii mooy mandat réew mi, moom da koy daal di gagné parce que ñii fi nekk dañoo lajj. Abonné, like, partagé, ñu digtal la li Abdou Nguer wax te ñëwaat.
Ñu jugoon jàkkaarloog ñoom, ñu ñëw àddu kalpe réew mi, tekki pexe ba jël ñooñu continuer di jàkkaarloog ñoom, di wan ñi leen fal ne leen ñii du ñii. Ñi leen fal wëlbatiku, étudiant yaa ngay rayante, ña ngay dóorantey xeer, ah lacrymogène yaa ngay jolli, ña ngay yuuxu bourse 14 mois, te loolu mosu fee am. Étudiant yooyu nga xam ne ñoo gënoon a sonn ci projet bi, yanu ko di daw ak moom, dem convaincre seen yaay yi, seen papa yi, seen maam yi ne projet bi, appel à la candidature bi ñu yanu ko. Ñii ba ñëwee yaakaar étudiants yi lañ njëkk a tas, ndax appel à la famille lañ def. Yaakaar étudiants yi lañ njëkk a tuur, ndax étudiant bi dafa jàng ba am ay lijaasaam, nekk ak benn waay ci koo xam ne benn Abdou Nguer la, xëyee na ci plateau yi toog, Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, Sonko baax, ba nomination jotee ñu jël kooku nommé ko, ndax moom da doon jàpp ci projet bi. Étudiant bi nga xam ne kartam la am, convaincre nit ñi, siiwul, kenn xamu ko, diplôme yam yor mën na jàngal sax bàyyi waa ji, ñu ne ko non non, kenn faalewu ko, du jeex université, dugg leen ngeen def reportage, étudiant yaa ngi may dégg. Nit Dof, Kilifa, Queen Biz, ministre Alioune Sall de la communication, boo duggee fi étudiants yu gën a ndaw ñoo leen gën a am compétence.
Queen Biz, Nit Dof.
Ak Alioune Sall ministre bi, Yacine Fall ak ñoom ñëpp.
Ay bopp nga.
Ay Sophie doomi Yacine Fall yi ñi mën naa la limal gouvernement bi yoo xam ne man soo ma def la woon sélection rek, man mi jàngul, ma indil la ay tête yoo xam ne ci réew mi ay étudiants yuy doog a pare jàng ñoo leen dàq gouverner, ñoo leen dàq ménage, ay booy yi nekk FONGIP ba xale yu jigéen yooyu, maam Kumba bi nekk ay kii, ñooñu ñëpp laa leen wax, laa la wax, ñooñu ñëpp boo leen dajalee teg concours, booy yi duma leen dem seen yoon. Mais defuñu ko, appel à la candidature moo tax. Looloo tax étudiants yi seen yaakaar foofu la njëkk a tase. Beneen bi ci topp, bourse bi ñu yore néew di 40 000. Est-ce que xam nga bourse bi ay 90 milliards la par année, ah rek Sonko ak Diomaye mënuñu koo lijjanti. Macky Sall ñii da leen a defaroon, taaral leen. Est-ce que xam nga université coupé woon nañ connexion ba bu yàggut, facture bu ñu ameel Sonatel.
Sonatel, oui, loolu moom. Ñu ngi ko doon wax.
Ah, moo tax ay Macky Sall.
Am na ñu ko doon wax.
Moo tax Alioune Badara, man de ragaluma élection anticipée, de ragaluma ci Macky Sall moom.
Mu dellusiwaat fii.
Bu ñu ko defoon.
Waaw.
Jërul muy campagne.
Macky Sall toogaat ci bopp réew mi.
Ba ne barki Seydina Mohamed, bu ñu ko defoon jërul Macky Sall ñëw di campagne.
Abdou, yaa ngi gént de.
Gént ah, toogal.
Est-ce que duñ la xelil café nga naan wala?
Noo may xelil café? Yow xam nga li may wax.
Dama xam li ngay wax nii.
Xam nga malgré bi fi président Sall di nekk.
Waaw.
Ñi ngi ko doon jiiñ sàcc de, dinaan moo yàq réew mi.
Waaw.
Mais billaahi buñ ñu delloo woon fa Macky Sall tolloon, siiw lañ koy def. La ma la waxoon ne képp ko dem bay xaru dund ba nga yor, am na ku ne siiw jot ci. Waaye ñun Sénégal fañ nekkoon di xas Macky Sall, am na ñu ne woon siiw jot ci, mooy fii ñu nekk tey. Ay démb bu doon tey, ay bu ñu mënoon a delloo ci saaku ceeb 18 000 bu yañ doon wax daa seer, ay butéelu diw 18 000 bu ñu ci mënoon delloo yañ doon wax daa seer, Sénégal yi dinañ ci kurmuut, waaye mënuñu caa delloo. Kañ lañ cay dellooti?
Macky Sall ñëwaat te amagul at ak liñ koy wax lépp.
Waaye ku xamul fa nga jëm doo dellu fa nga jógee woon. At mu dara leerul, mais at moo xam ne ñaataa ñàkk seen liggéey ci at mi, ñaata mën nga ko compter ñaata? Parce que ay milliers de milliers de milliers de personnes yoo xam ne licencié nañ leen, dàq leen. Ñu ne la nag état bi malgré li ñu dàq lépp, li ñu fay ci salaire moo ëpp la Macky Sall doon fay. Kon ana xaalis bi? Léegi nag moo tax man la ay te gis nga xaaj bi ñu dàq ñëpp, xaaj bi yëpp genn wàll gi Jomaay lañ voteel de. Te ñenn ñi waa APR leen fa dugal pare ñu wëlbati ko dem woteel Jomaay. Démb sama tailleur bi nee na ma benn xale bu jigéen boo xam ne fii lañ jógee, Ablaye Seydou Sow moo leen jëlal piis, moom moo woo xale bu jigéen bi jëlal ko place, ñu ànd dem ba egg. Xale bu jigéen bi dem woteel Jomaay, genn wàll gi yëpp dem woteel Jomaay ak Sonko. Kaffrine nee na ma fan yi passé yëpp mu ngi koy sonal naan ko jàppale ma, yónnee ma dara, dëkk bi daa dëgër.
Waa ji tailleur bi ko yóbbu woon mu dem ànd ak ñoom kot seen leen dugal leen ci biis bi yëpp ngir njàmbaru Ablaye Seydou Sow. Bañ ñëwatee pare dañ ko doon ñaawal. Tey ci moom lay wut si waate ndimbal.
Mais loolu war ngeen ko wax yéen publiquement ni jël ay nit yóbbu leen pour ñu voter.
An kay si dañuy voté ji parce que kenn ku ne dëkk yañ dëkk responsable yi dañuy jël biis jox la nga dem voté ji. Casamance sax dañoo voté ji, Fouta voté ji, ñëppay voté ji. Politiciens yi leen ko doon defal. Étudiants yii di jooy ngay gis seen logement yi ñu leen di dàq di génne politiciens.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Abdou Nguer wax muy lu doy waar, ndax nee na ki nga xam ne moo di président Macky Sall bis bu dellusiwaatee ci réew mi da koy gagné. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la, parce que tamit nag ñii nee na dañoo lajj bu baax a baax, ndax étudiants yaa ngi jooy bourse mënuñoo fexe ba fay leen, ak ñi nga xamante ni nii mooy liggéeykat yi, ñi nga xam dañ leen a wooteeloon, ñii jël ñoo xamante ni nii tekkiwuñ dara lu dul daan toog ci plateau yi kese di leen fal. Ñi nga xam ne ñooy étudiants yi gën a ne compétence, ñi nga xamante ni nii ñoom la ñuy jël tey jii war ñi nga xamante ni ñi ñooy étudiants yi tey jii ñëpp a weddi li nga xam ne moo di Pastef, te moom am na ci preuve yu leer nañ, te nee na képp ku ko weddi na nga def reportage, nga dugg ci biir université yeeg yooyu nga laaj ba xam ñi ngi gëm projet bi wala gëmatuñ ko. Mu nekk nag loo xamante ne nii état bi war na toog te xam ne ñoom demaguñ fenn, war nañoo toogaat defaat lël xoolaat fi ñu jëmale réew mi, parce que bu Abdou Nguer toogee ne bi saako ceeb di jar 18 000 Sénégal yi ku leen ci delloo si waatoon moo leen gënal foofu instant yi li saako ceeb di dal. Mu nekk nag loo xamante ni nii réewum Sénégal war nañoo toogaat bu baax ñu wax ci loolu, parce que Sénégal nekk na réew moo xamante ne nii réew la moo xamante ni dañoo war a toog bu baax a baax a baax di wax ci li nga xam ne mooy dund gi, parce que président Macky Sall yaakaar naa bu doon ay téléeg yooyu rek kenn du ko fiy jëlee, ndax li mu fi defar ke wax naa defar ko fi du yomb, mais ñii dañ leen a fal ngir dund ci nit ñi gën a yomb, rawatina ñu am liggéey, dund gi yomb, nit ñi mën a dund ci jàmm, rawatina jeunes yi mën a liggéey. Kii di président Ousmane Sonko nag daan taxaw daan wax naan ñi nga xam ne ñoo di jeunes yi bu leen dem fenn, toog leen fii ñu waxtaan, toog leen fii ñu defar suñu réew. Tey jii nag bu demee ba tey jeunes yooyu di découragé, war nañoo toogaat ñu loolu ñu xool lan moo découragé loo jeunes yi, parce que nag ki nga xamante ne nii mooy président Ousmane Sonko dafa campagne wër Sénégal, rawatina Macky Sall def ko lu ne nag ñu gis ni nag moment yi ko Sénégalais yi def lu ne seen yi taxaw ni ko loolu du ci dal, di jàppale ki nga xamante ne nii mooy président Macky Sall bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu nag ñu gis ni ki nga xam ne moo di président Macky Sall dafa nekk koo xamante ne nii fi ñu toll nii jeunes yi gëmoon nañ ko trop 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 trop. Kon nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall dafa war a gën a continuer, ki nga xam ne moo di président Diomaye Faye bokk dafa war a gën a continuer gën a gëm li nga xam ne mooy askanam, parce que Macky Sall nag bu leen bett mukk mu ñëwaat fii ne day laajaat réew mi, ndax kenn ku ne xam na ne Macky Sall mi ngi réservé li nga xam mooy partem di gën a déggoog ñoom, di leen xamal ni moom jàpp na ni ñoom ñii li leen joxee réew mi dañuy échec ci un an yii ñu jëm, te un an yii mooy nekk seen toog fi bu yàgg, un an un mois maanaam benn mandat bi mooy nekk seen toog fi ba yàgg, benn mandat bi mooy nekk mandat bi nga xamante ni nii buñ ko perte perte nañ lépp ci réew mi. Kon dañoo war a concentré wu ci mandat bi bañ koo perte. Bokk na ci li nga xamante ne nii ñi leen di jëbuliser daal am nañ fuñ téye bu baax a baax a baax. Opposant nag bis bu la téyee ngooy fenn am nga problème, te ñii dañ leen a teel a ngooy, parce que li Ousmane Sonko wax dafa bëri. Ousmane Sonko fu ne dafa toog est-ce que président Macky Sall def dafa toog dénoncé ko moom ni ñoom buñ ñëwee loolu du taxaw. Tey jii na kon buñ bëggee toog di gëmloo Sénégal yi xaalis amu fi wala nangam amu fi, non, maanaam dañu war a xool li nga xam ne système yi ñu waxoon ne buñ leen joxee réew mi dinañ si defaree réew mi, ñu jéem cee defar réew mi, mais nekk fi naan Amérique téye na loxom wala faneen téye na loxom, loolu taxul woon ñu fal leen. Li ñu leen fal daal mooy nañ fexe ba dund gi wàññeeku, askan wi gis ci seen bopp, ndax ñoom nag seen sens ci la pétrole bi commencé bële ñu koy xel li nga xam ne moo di gaz bi day sotteeku. Kon nag fi ñu toll nii nañ fexe sukkandiku ci suñu ressources yooyu, fexe ba Sénégal di béy di dundee, réew mi lépp yomb. Nekk na loo xamante ne ni daal askan wi ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax a baax ñoom ñi, parce que nag dañoo war a defar li nga xamante ni mooy suñu réew di Sénégal. Moo tax Sénégal yu bëri faloon leen. Kon fi ñu toll nii nag ñoom dañoo war a toog bu baax ñu gëm seen bopp, ndax loolu rek moo leen mën a may li nga xamante ne nii moo di jàmm. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax, di leen wax ne fii la lépp di leeree seen bi di 16 Buzz. Abonné, like te partage.